Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ñëw ci suñu bindu juróomeel wala boog juróomeelu asla ci usulul madhabil maliki, ànd ceeg téere bii nga xam ne mooy Manzumatu Ibn Abi Kaf, nga xam ne jotoon nañoo jàll ci ñeent aslu yi. Manzumatu Ibn Abi Kaf, niñ ko xamee, téere la boo xam ne ni manzuma bu gàtt la, muy ab woy wu gàtt wax dafa tënk li ëpp ci usulul madhabil imaamu maliki yi. Ñu jotoon a leeral aslu bu njëkk bi te mooy nas, moo xam ci alquran ak sunna la. Dem ci aslum ñaareel bi muy azahir, moo xam ci alquran ak sunna la. Dem ci aslum ñetteel bi muy ad dalil, moo xam ci alquran ak sunna la. Ñëwoon tamit ci tanbihul xitaab, te mooy mafhumul muxaalafa, ak ci aslub juróomeel bi. Kon tey ñu ngi ci aslub juróomeel bi, mooy ñëwoon nañ ci mafhumul muxaalafa ak mafhumul muwaafaqa. Kon tey ñu ngi ci juróomeelu aslu bi, te moom mooy dalalatul iqtidaa. Dalalatul iqtidaa nag mu bokk ci usul yi nga xam ne ni maliki yi dañ ci istidlaaloo. Tekkiwul ni ñoom dong ñoom ñoo ci istidlaaloo, waaye dama leeraloon ci jamono yële wax ni maliki yi anam gi ñuy istidlaaloo ci nas dafay feccertiku, maanaam ñoom benn nas mën nañ cee istidlaaloo, mën nañ cee sukkandiku ci anam yu wuute. Mën nañuy wëlbati aaya bi, di wëlbati xadis bi, di wëlbati baat yi. Anam guñ ko wëlbatee rek, anam googu mën na leen a dimbali ban mën ci am benn xukmu fiqhi. Loolu tamit day dolli riche yu ngiru imam Malik rahmatullahi alayhi. Qaala naazim rahimahullah: wa xujjatun ladayhi mafhumu alkitab wa sunnatu lhaadi ila nahji sawaab, wala wa sunnatu lhaadi ila nahji sawaab. Mu ne wa xujjatun, dalil la, ladayhi, fa moom imaamu Malik, mafhumul kitaab, mafhum bu jóge ci alquran, wa sunnatul haadi, ak mafhum bu jóge ci sunna ki nga xam ne mooy jubal jaam ñi, ila nahji sawaab, jëmale leen ci yoonu njub. Kon bokk na ci usul yi maalikee di istidlaaloo, wala usul yi maalikee di sukkandiku ngir mën a istimbaat ay atte, bokk na ca mafhum. Mafhum fii li mu tuddee mafhum nag, li mu gën a siiwee ci usul yi ni mooy dalalatul iqtidaa. Kon daal jàppal ni bokk na ci adillatul malikiya dalalatul iqtidaa. Dalalatul iqtidaa mooy lan? Nañu ko taarif bi tanwii, mooy leeral ay xaajam ba noppi ñu wax ni dalalatul iqtidaa dafa am ñaari xaaj: am na tasriix yi, am na talwiix yi. Tasriix yi bi nag, bu dee usuli yiw na yi ci seeni mustalax liñ baaxoo jariñoo, boobu la ñuy tuddee dalalatul iqtidaa. Talwiix bi mooy junj bi, waaye ñu koy tuddee dalalatul iltizam. Boo demoon ci Maraqi Suud, da ngay dégg Sidi Abdullah naan la: dalalatul iqtidaa nan yadul lafdun ala ma dunahu la yastaqil dalalata alluzumi misla daat isharatin kazaka lima aati fa awwalun isharatu lafdi lima lam yakun alqasdu lahu qad ulima, ba wax ja jeex. Kon dalalatul iqtidaa, bu fekkee dañoo wax ne ñaari xaaj la, xaaj bu njëkk bi mooy lan? Mooy dañoo wax ne ñaari xaaj la, te mooy am na boo xam ne tasriix yi la, mooy boo xam ne bu leer la, am na boo xam ne talwiix yi la. Tasriix bi laa lay wax ni la usuli yuuna yi ñoom moom la ñuy tuddee dalalatul iqtidaa. Amma bu dee suñu sëriñ bi Ibnu Abi Kaf, moom ñaari xaaj yépp ci dalalatul iqtidaa la leen di tuddee. Kon su ko defee, xaaj bu njëkk yi mooy tasriix bi. Mooy lan? Mooy an yadulla lafzu dalalata iltizamin ala maanan la yastaqillu almaana al asli bidunihi li tawaqufi sidqihi aw sixatihi alayhi aadatan aw aqlan aw shar'an. Comme ni ko Sidi Abdullah waxee, dalalatu iqtidaa nan yadul lafdun ala ma dunahu la yastaqil. Maanaam baat bis buñ ko itlaaqee, am na maanaa bu muy tegtale, waaye maanaa bi nga xam ne moom lañ ci namm du mat mukk lu dul ñu am luñ ci nattale. Maanaam fay mel ne dafa am ci jumla bi lu ñu fi xasafe, loo xam ne mooy tax maanaa bi ñu jumla bi ñu namm ci baat bi du mën a mat mukk lu dul loolee ñu nattale ko. Nga xam ne ni su fekkee nattale wuñ fa loolee, xel moom du mën a jàpp ni wax ji wér na, wala sharia du mën a jàpp ni wax ji wér na, wala aada du mën a jàpp ni wax ji wér na. Kon daal mën ngaa wax ni jumla boo xam ne buñ ko itlaaqee, maanaa ba ñu bëgg du mën a mat mukk lu dul dafa am luñ fi nattale. Sinon buñ ko fi nattalewul, loolee ñu fi xasafe, xel day ayibal wax ja, wala sharia ayibal wax ja, wala aada ayibal wax ja. Wa bil misaal yattadixul maqaal. Ci misaal, borom bi subhanahu wa taala ba ne: fa awxaynaa ila Muusa an idrib bi asaaka al bahra fanfalaqa. Ñun ñoo wax yu Muusa ni ka an idrib, dóoral sa yat wi, dóor ko ci géej gi. Biñ ko waxee dóoral sa yat wi ci géej gi rek, fanfalaqa, géej gi daal di xar. Ñëpp dañuy xam ne ci aada mbir mu am dafa war a am lu ko am, lu ko amal.
Yàlla da ko wax ni dóoral géej gi, géej gi xar. La ca topp mooy Moussa xanaa dóor na yat wi ci géej gi, géej gi dóor a xar. Mooy kon borom xam-xam dañ ciy nattale fan fa daraba fan falaqa. Kon fa daraba gi muy Moussa dóor na géej gi, géej gi dóor a xar, day nekk loo xam ne boo ko fi nattalewut, aada du mën a nangu ni wax ji moom wax ju mat la wala wax ju wér la. Kon wiraayu wax ji day laaj ci aada, il faut ñu nattale fi action boobu day am, mooy dóor sabab mu sabab bi door a am, mooy xaru géej gi. Loolu mooy misaalu loo xam ne ni aada du mën a nangu ni wax ji mat na mukk lu dul ñu am luñ ca nattale. Misaalu li nga xam ne ni xel moo mënta nangu wax ji mat loolu ñu nattale fi dara luñ fi xasafe, mooy lu mel ne kii li borom bi subhanahu wa taala wax ci suuratu Yusuf, fasalil qaryata. Yàlla dafa wax ñami waxantel ni laajal dëkk bi, te ñëpp xam nañu qarya làmboo na ay nit, waaye làmboo na ay garab aki ay xaraki ay kër, te ñëpp xam nañ ni xel wut ngay dem ci jamaadaat yi di leen laaj. Kon daf mel ne wax ji xel mënta nangu daal nga dem ci dëkk ba ak xar ma, xar yaag nit ñaag bàyyi ma yaag ya amulum xel, ñoom garab ak kër yi yëpp nga taxaw di leen laaj. Kon daf mel ne ci xel pour wax ji mat dañuy daa am lu ñu fi war a nattal, te mooy boo demee nga laaj waa dëkk ba, ñëpp xam nañ ñi sanc dëkk ba mooy nit ña. Kon ahlal qarya mooy li nga xam ne mënta ñàkk ñu nattale ko fi ci jumla bi, sinon wax ji moom du mën a mat, te it xel du mën a nangu wéraayu wax ji. Misaalu li nga xam ne ni sharia moo mënta nangu wiraayam, lu mel ne ki borom subhanahu wa taala bu ne wa aqimu salaa, na ngeen taxawal julli, te ñëpp xam na ne julli moom mënta wér mukk lu dul ak laab daf koy jiitu. Kon daf mel ne buñ la digalee la aqimu salaa mooy demal nga jàpp ji ba noppi dem door a dem julli ji lañ la wax. Kon daal dalalatul iqtidaa mooy baat bi suñ ko itlaaqee wala jumla bi buñ ko itlaaqee, dafay am ñu itlaaq ko ba pare xasaf ci mbir moo xam ne nii suñ ko nattalewul wax ji moom du mën a wér mukk. Imma du mën a wér ci sharia, imma du mën a wér ci aada, imma du mën a wér cim xel. Loolu nag moo xam ci alquran la, moo xam ci sunna la, yépp maliki yi dañ ci istidlaaloo. Nii ñu la ko indi la ay adil, ay amsila ci alquran, noonu la amee ay amsila ci sunna. Foo ko mën a fekk rek nga xam ne ci usul yi maliki yi di istidlaaloo la bokk. Bokk na ci amsila yi ñu koy misaale ci sunna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne rufia an ummati alxatau wa nisyaanu wa mastukrihu alayhi. Yonent bi dafa wax ne Yàlla yëkkati na ci sama xeet juum ak fàtte ak ñu leen di forcer ci mbir, te ñëpp xam na ni juum mi ngi continuer am ba léegi, nit ñi ñi ngi fàtte. Kon lan lañ yëkkati? Ñun li ñuy gis en réalité mooy juum mi ngi am, fàtte mi ngi am, umma bi ñi ngi fàtte, ñi ngi juum. Kon am na leneen lu ñu yëkkati lu bokkut ak juum ak fàtte. Loolee mooy al muaxasa, mooy ñu jàppe leen li ñuy juum. Ku juum def lu yàllay tere, kooko duñ ko ko toppe. Lu mel ne ku juum dog ci bëccëgu weeru koor du am bàkkaar, day fay bis ba rek. Kon al muaxasa lañ leen jàppe, rufi an ummati muaxasatul xata'i wa nisyaani wa mastukrihu alayhi. Ndax dafa xel moo mënta nangu wiraayu wax ji lu dul ñu nattal la fi loolee ma la wax, ta moom mooy al muaxasa. Kon loolu leen la ci ay amsila yuñ la mën a rotalal ci sunna. Waxoon naa la ci njëlbeen ni la dalalatul iqtidaa ni ko nazim bi jàngale fii ci manzumatu ibn Abi Kaf, da koo séddale ñaari xaaj, am boo xam ne ko tuddee talwiixi, am boo xam ne ko tuddee tasriixi. Tasriixi bi moo jàll léegi. Talwiixi bi nag boo dellee ci usuli yiw na yi ñu ci ëpp ñoom, rawatina ci Maliki, dañ koy tuddee dalalatul iltizam. Moom mooy an yadulla lafzu dalalata iltizamin ala maanan yalzamu min almaana al asliyi, lakin la yatawaqafu alayhi sidquhu wala sixatuhu la aqlan wala shar'an wala aadatan wala yatawajjahu ilayhi alqasdu aadatan. Mooy baat bi suñ ko itlaaqee dafa dana tegtale liñ ci namm, waaye nag dana tegtalaale beneen maanaa boo xam ne nii taxut a woon a jug baat bi, nga xam ne dañ ko ciy déggee. Dëgg la, loolee nga xam dañ koy déggee ci wax ji, nga xam ne nii baat bi dana ko tegtalaale bañ mën ko cee xamee. Soo ko ci soo nekkul loo xam ne nii sharia wala aada wala maanaam daf mel nekkul loo xam ne wiraayu wax ji daf ciy tabaxu, nga xam ne même buñ ko ci nattalewul sax wax ji moom dana wér ci aada, dana wér ci sharia, dana wér cim xel, waaye nag mënees na ko caa dégg rek. Nga xam ne kon anam gu xóot la Maalikee di istidlaaloo fii, te mooy ñu itlaaq baat bi nga génnee ci maanaa bi nga xam ne moom lañ ci jublu, génnee ci xukmu bi nga xam ne moom lañ ci jublu, ba pare génneewaat ci beneen xukmu boo xam ne nii baat bi moom moo koy junj. Ci misaal, Borom bi subhanahu wa taala bu ne uxilla lakum laylata siyaami rafathu ila nisaikum. Yàlla dafa wax ni daganal leen leen ngeen joteeg seeni soxna ci guddi gi weeru koor. Kon guddi gi, bëccëg gi lañ tere góor joteeg soxnaam, amaa bëccëg gi moom may na, bëccëg gi lañ tere, amaa guddi gi moom may nañ ko ko. Te ñëpp xam nañ ni guddi mi ngi tàmbalee ci sowu jant timis ba fajar di xare. Bu fekkente ne may nañ góor ñi ñu joteeg seeni soxna guddi gi lépp, kon góor gi nga xamee ne nii bi muy noppi ci soxnaam dafa tombeek fajar di xar, kooku loolu lañ ko digal, may nañ ko ko. Su ko defee bu fekkee fajar daa xar rek tombeek muy noppi, day xëy ànd ak koor. Loo ciy dégg mooy dagan na nit xëy woor ba pare ànd ak janaaba, mooy li fuqaha yi di tuddee jawaazul isbaaxi bil junubi maa sawm, mooy xëy am janaaba ba pare boole koog woor. Kon ku joteeg soxnaam ba fajar di xar tombeek muy noppi bi, daa war dem sangu ji te fekk ne mi ngi ànd ak kooram. Du wax ni man maa ngi door a noppi sangooguma kon du ma mën a woor. Aha kay, day woor, doon da nga xam ne tàmbalikaayu koor gi mooy jiitu sax sang ak cangoom. Kon aay bi fii dëgg dëgg la, li ko tax a jóg mooy leeral ni jote moom may nañ ko ci guddi gi, waaye nag mënees na caa dégg it dana tegtale ba tey ni ku xëy amoon janaaba ngir ni da doon jote soxnaam ci guddi gi ba fajar xar, man tombeeg mu war a woor, aha kay, day xëy continuer kooram. Kon dañ ciy xëy dégg ni dagan na nit xëy woor ba pare fekk ne moom mi ngi ànd ak janaaba. Kon loolu misaal la ci alquran. Ba tey bokk na ci amsila yiñ ciy misaaloo ci dalalatul iltizam, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi xadis bi mu ne an nisaau naqisaatu aqlin wa diinin. Yonent bi sallallahu dafa wax ne jigéen ñi de ñoom ñu seeni xel dafa gàtt, seen diine it dafa gàtt. Ñu ni ko lan mooy tekki seenu manqué xel? Mu ni ñoom de tamkusu ixdaahunna chatra dahriha, da ngay gis kenn ci ñoom koo xam ne nii mën naa toog jamonoom genn wàll jamonoom laa du salli, du julli, genn wàll jamonoom du julli. Kon dafa mel ne xadis bi li mu bëgg a wax mooy jigéen ñi seen diine dafa manqué ngir ni ñoom li ñuy toog duñ julli daa bari, te mooy genn wàllu weer mën nañ koo toog duñ ko julli. Borom xam-xam yi wax ni ko dañ ciy dégg ni gannaaw boo wax ne genn wàll jamono, te jamono ñoom dañ koy tënk ni mooy weer, genn wàll gi mooy li nga xam ne nii du ko julli. Dañ ciy dégg ni kon aktharu muddatil xaydi, li gën a bari ci li soxna war a toog ci ngir xaar mbërëg moom mooy 15 fan. Kon 15 yawman giñ tënk ni moom mooy 15 fan yi mooy li gën a sori ci diir bi jigéen war a gis mbërëg. Ñi ngi ko jëlee ci xadis bi ak ci yeneen xadis, waaye xadis bi daal moom dana tegtale loolu. Nga xam ne kon bi ñu itlaaq xadis bi moom namuñu woon a wax ni aktharu amadil xaydi, li gën a bari ci diiru mbërëg moom 15 fan la, loolu taxut a woon a jóg xadis bi, waaye nag xadis bi mën na koo tegtalaaye, mën na koo tegtale waale. Kon loolu misaal la ci dalalatul iltizam wala nga ni dalalatul iqtidaa bi nga xam ne talwiixi la comme ni ko nazim bi tuddee, loolu misaal la ci. Kon loolu mooy juróomeelu asl bi, te mooy dalalatul iqtidaa. Am na lu ñuy tuddee te it dalalatul ima. Dalalatul ima mooy ñu itlaaq jumla bi, muy aaya bi wala xadis bi, waaye ànd naag sifa boo xam ne ni su fekkee nekkul ne mooy illatu xukm bi, ànd naag benn sifa mooy wasfu melakaante, mooy ismul fail wala ismul maf'ul wala sifatul mushabbaha. Su fekkee nekkul mooy illa bi tax ñu yoonal xukm bi day, ku am xel bu déggee wax ji dana wax ji wax jooju moom nekkul wax ju fasaa, nekkul wax joo xam ne wax ju mat la. Ah, Sidi Abdullah waxoon na ko ci Maraqi Suud, wax ne dalalatul imaai wa tanbihi fi lfanni tuqsadu lada zawihi an yuqrana al wasfu bi xukmin in yakun li gayri illatin yaibhu man fatin. Maanaam jumla bi ànd ak maanaam ab xukmu lañ itlaaq, mu ànd ak wasfu mooy sifa boo xam ne su fekkee nekkul ni moom mooy illatu xukm bi, ku am xel bu déggee wax jooju dana xam ne wax jooju moom nekkul wax ju fasaaxa, nekkul wax joo xam ne wax ju leer la. Ci misaal, borom bi subhanahu wa taala bu ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma, Yàlla dafa wax ab xukmu te mooy qatul yadi. Qatul yadi kan lañ ko war a def? Mooy koo xam ne sifatu sariqa dëggu na ci moom, mooy ku sàcc ku ne war nañ wa dagg loxo ba. Te la Yàlla kon dafa itlaaq al xukmu, waaye laata muy itlaaq xukmu bi dafa wax ab xukm mooy dagg loxo. Kan lañ war a dagg loxoom? Am na sifa bu mu tudd mooy as sariqa, sifatu sariqa ku mu dëggu ci yow, man taxaqaqat fii sifatu sariqa war nañoo dagg loxoom. Kon fii su fekkee dañoo wax ne as sifatu sariqa bi mooy as sariqa wa sariqa nekkul mooy illatu bi illa sabab bi war a tax ñu dagg loxol nit ki, kon wax ji du am fasaaxa.
Kon bu ñu itlaaqee ab illa teg ci ab xukmu, daa war a tekki ni sifa boobee nga xam ne moom lañ itlaaq, moom lañ wax, moom lañ jiital, wala moo ñëw ci gannaaw xukm bi, daa war a tekki ni moom mooy sifa, moom mooy illatu xukm, mooy sabab bi tax xukm bi jug. Su ko defee nag loolu ëllëg fu ñu giseeti illa boobu, fu ñu giseeti sabab boobu rek, dañuy daal di jooyal xukm bi. Misaalam ci sunna, xadiisul aaraabi bi nga xam dafa ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di furañu, di xottiti ay yéreem, di tas ay karawam, naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: halaktu wa ahlaktu. Yonent bi sallallahu alku naa, alkane naa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: lan la? Mu ne ko: damaa joteeg sama soxna ci bëccëgu weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko: atiq raqabatan, goreelal ab jaam. Kon goreelal ab jaam bi ab xukmu la. Koy dafa joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor te tey ko daa war a kafaara. Kafaara gi moom mooy goreel ab jaam. Kon atiq raqabatan mooy xukmu bi. Xukmu bi nag dafa am ay sifa bu ko jiitu, mooy sifatul wuquu, mooy sifa, mooy joteeg soxna. Kon sifa yooyu nga xam ñoom ñoo jiitu al xukm bi day nekk ni moom mooy illa bi tax ñu yoonal xukm bi. Nga xam ne su fekkee dañoo wax ne loolee nekkul illa bi, nekkul sabab bi tax ñu war a yoonal xukm bi, kon wax ju du nekk wax ju am fasaaxa. Kon loolu moom mooy aslub juróom-benneel bi, te mooy dalaalatul imaa wa tanbihi, bu mbokk ci dalalaat yi nga xam ne ni ci dalalatul alfaaz yi ci la bokk. Ñu dem ci juróom ñaareelu asl bi, te mooy al ijmaa. Naazim waxoon: summata ijmaaun wa qaysun wa amal madinatu rasul asxa man badal. Summata ijmaaun, topp na ci ijmaa. Ijmaa moom mooy ummatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo benn masala ci masala yi. Maanaam gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee jamono, ab naazila wàcc na, boroom xam-xam yi gëstu ba génnee ab tontu, wax ne lii mooy tontal lislaam ci masala bi, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci, kenn wuute wu ci. Loolu la ñuy tuddee ijmaa, nga xam ne daganatul ci kenn muy wuute. Loolu moom suñu waxee ci adilla maliki yi la bokk, doo ci dégg ni ñoom dong ñoo moom, ñoo boroom xam-xam yépp, surtout ahlu sunna, ñoo bokk ijmaa boobu. Waaye rek mu des anam gi maliki di istidlaaloo ci ijmaa ak xeeti ijmaa yi nga xam ne nii maliki yi danañ ci istidlaaloo. Ndax maliki yi ci biir ijmaa am nañ xeeti ijmaa yoo xam ñoom danañ ci istidlaaloo, te yeneen i mazahib yi duñ ci istidlaaloo. Su ko defee ñu xam ne ijmaa dalil la, te mooy li muy ijmaa mooy umma bi, te mooy bu ñu waxee umma bi mooy ñi représenté xeet wi, mooy borom xam-xam. Yàlla wax ne: atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri fii te mooy suñuy kilifa. Suñuy kilifa, borom xam-xam dañ ko firi al awliya wa sultaan, maanaam ulama yi, al ulama wa salatin, borom xam-xam yi kenn jiituwu leen ci kilifa yi jullit ñi. Kon su fekkee ab masala xew na ci penc mi, nit ñi jaaxle, xamuñ ci tontu, ñu dellu ci borom xam-xam yi laaj leen, ñoom ñu ubbi seeni téere, ubbi seeni adilla, gëstu ba gis ni lii kat lii la ci Yàlla wax, lii la ci Nabi sallallahu alayhi wasallam wax, lii la ci diine àtte, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci, kenn wuute wuteeg sa morom, loolu la ñuy tuddee ijmaa. Ijmaa nag am na ay xaaj: am na ijmaa lafzi, am na ijmaa boo xam ne kaddu la, nga xam ne kenn ku ne da ngay leeral sa tontu wax ko. Am na boo xam ne sukuuti la, nga xam ne nii ñenn ñi dañoo wax, ñenn ñi nag dégg ca wax jee ñee wax ñu noppi, donte nga xam ne boobu moo gën a néew ijmaa lafzi bi. Su ko defee borom xam-xam yi bokk na ci li ñuy istidlaaloo ngir saxal ijmaa mooy li borom bi subhanahu wa taala wax ni: wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Yàlla wax ne képp wax dafa bàyyi yoonu yonent sallallahu alayhi wa sallam ak yoon wi jullit ñi jaar, dem jaar ci weneen yoon, kooka moom xalset naa alko, xalset naa dugg sawara. Ñoom mahalul istidlaali mooy fi ñu sukkandikoo ci aaya mooy wa yattabi gayra sabilil muminin. Kon ijmaa ak i xaajam yépp bokk na ci adilla yi nga xam ne Maliki yi dañ ciy istidlaaloo, moo xam qat'i bi la wala zanni bi. Waxu ndax waxoon naa leen ne ijmaa dana seetlu ko ñaar xaaj. Am na ijmaa lafzi, te mooy boo xam ne kenn ku ne tontam da koo wax wala mu bind ko. Ijmaa sukuuti bi mooy bi nga xam ne nii nag ñenn ñi dañoo wax, ñenn ñi noppi. Donte nga xam ne bu mujj bi nag wax naa leen ne moo gën a néew daraja bu njëkk bi, nga xam ne foofu bu taarud amoon, bu ñuy tarjiix, da ngay yëg ni bële la ñuy tarjiix ci biir. Wax naa leen ne ijmaa dana seetlu ko ñaari xaaj: am na qat'i ak zanni. Qat'i mooy boo xam ne dañ ciy dogu, dañ ciy am yaqiin, xukm ba ciy jëlee da nga ciy mën a am yaqiin. Am boo xam ne zanni la, mooy boo xam ne nii nag moom da nga ciy amul njort. Ba tey ci biir ijmaa dal coslaay bi mu am ci diina, te moom mooy moom bu kitaab sunna ijmaa, kitaab jàllee, sunna jàll, ijmaa moo ci topp. Doonte nga xam ne borom xam-xam usul yi dañuy wax ijmaa moo gën a dëgër sax yeneen adilla yi ko jiitu. Lu tax ñu wax ni? Ngir ni moom ijmaa dafa mel ne cachet la. Su fekkee dañoo wax ni masala bi sabata bil kitaabi wa bis sunna wa bil ijmaa, Mooy daf mel ni ijmaa dafa ñëw caché ko, mooy tampon ko, nga xam ne daganatul kenn di xilaaf gannaaw bu ijmaa amee. Moo tax borom xam-xam wax ni bépp masala boo xam ne borom xam dañ cee ijmaa dëppoo ci ba utal ci ab tontu, daganatul ñeneen di ñëw di indiwaat beneen wax bu wuuteeg wax joojee nga xam ne moom mooy li gën a siiw, te mooy xarqul ijmaa. Ñoom ñuy wax ne xarqul ijmaa yi xaraam, mooy xotti ijmaa indi leneen lu wuuteeg ijmaa, loolu lu xaraam la. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.